Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Bayern Munich ñu ngi dal di dégg maam def seen i pexe ngir war a mën a signé kii di Sadio Mané ci nu mu gën a gaawee, gannaaw boo xamante ni kat ñoo ngi ci doon tudd club bu mel ne Real Madrid ay fan rek ci ginnaaw. Kii di xibaar baa ngi bëri ne Bayern pare na ngir def lépp ngir signé Sadio Mané, ak lu mu jar rek ñoom dinañu ko jënd. Maanaam li mu leen jaral moo bari. Ñoom waa Bayern bëgg nañu forcer li nga xamante ne mooy transfert bi, dal di koy dégg maam complété ci nu mu gën a gaawee. Xam na Bayern seen joueur bi nga xamante ne mooy Serge Gnabry wala Gnabry bi nga xamante ni moom mu ngi foofu la benn at a des ci contrat bi, te kat moom diggante daaw ba ren ñoo ngi koy topp ngir mu war a prolonger, mu bañ. Voilà, ñii di Bayern nag jamono yi li nga xamante ne mooy seen pexe mooy dal di koy jaay balaa contrat ba di jeex, ndax kat bu fekkente ne door na saison bii di ñëw, comme day dal di takki bagaasam dem fu ko neex, maanaam agent libre lay doon. Loolu tax ñi da Bayern na bëgg a profité ci mbir mi signé ki nga xamante ni dégg nga mooy Sadio Mané, amaana dina doon ko war a mën a remplacer, comme ñoom mënatuñoo téye kii di Gnabry ci club boobu. Te xam ngeen ne beneen joueur bi nga xamante ne mooy Lewandowski, moom itam mu ngi ci yoonu dem fële ci FC Barcelone, moom itam benn at a des ci contrat bi, te jàpp nañu ne dina dem, ndax annoncé na ci média bi ñëpp di ko dégg ci ne day génn club boobu de Bayern Munich. Kon ñaari joueurs yi yëpp dañuy dem, te Bayern amaguñu kenn ku leen war a remplacer. Moo tax ñu bëgg ray seen bopp ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, nga xam ne war na mën a remplacer ku nekk ci ñoom ñaar ñooñu. Kii di xibaar baa ngi biral ne li nga xamante ne mooy transfert boobu nag suñ koy xayma dina toll ci 50 millions d'euros jëm suuf. Voilà, maanaam Bayern bu fekkente ne bëgg nañoo signer Sadio Mané, maanaam li nga xamante ne moom lañ war a teg ci tabal ji mën naa nekk 50 millions, amaan na sax muy yees ko, ndax Sadio Mané kat jamono bi benn at képp moo des ci contrat am ak ñii di waa Liverpool, te bu dee prolongé wul Liverpool ñoom itam li di war a dal Bayern wala li ñuy ragal mu dal leen mën na leen dal, ndax Sadio Mané bu dooraatee beneen saison ak Liverpool te prolongé wul, voilà, kon day takki bagaasam dem fu ko neex, li ñuy turee agent libre. Te loolu nag mën nañu ko moytu jaay ko ci atum ren bile moom kii di Sadio Mané, gannaaw boo xamante ni club yu mag yi ñu ngi koy topp foofu la ca Europe. Bayern na nag lépp la leen jaral comme ni ko kii di xibaar bi biralee. Beneen joueur boo xamante ni moom itam ab international sénégalais la, muy kii di Ismaïla Sarr. Moom nag kii di xibaar bi biral na ne Everton gi nga xam ne ren ji saison bu métti métti la ñu def, waaye xeex nañu ba des ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Ñoom kat def nañu pexe wala ñu ngi ci defi pexe ngir war ko mën a signé moom kii di Ismaïla Sarr, nga xamante ne jamono mi ngi toll ci 24 ans. Clubam boobu di Watford dal di wàcc ci li nga xamante ne mooy Championship, muy deuxième division bu Angleterre. Everton ñoom pare nañoo teg 28 millions d'euros ci taabal ji ngir war a mën a signé ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr, bi nga xamante ni sax kayiti xibaar baa ngi biral ne jamono yi njëgam sax suñ koy xayma dafay nekk ci booru 27 millions d'euros. Ñi nga xamante ñoo di Watford ñu ngi ko jëndee woon ci Stade Rennes lu toll ci 30 millions d'euros, waaye nag gis nañ ne njëg gi daal dafa xaw a wàcc ci li nga xamante ni mooy 2 jàpp 3 at yi le, moo tax ñu koy xayma ci 27 millions d'euros. Waaye Everton ñoom pare nañoo teg 28 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr. Am na yeneen ñaari club yoo xamante ne ñoom itam bëgg nañu ko, mooy Newcastle United dégg nga ak li nga xamante ne Crystal Palace bu kii di Cheikhou Kouyaté. Crystal Palace, ki nga xamante ne mooy seen entraîneur bi nga xamante ne mooy Patrick Vieira, moom itam jamono bii li muy gént yëpp mooy am kii di Ismaïla Sarr ci clubam boobu. Kon fi mu ne nii day leer ci ne Ismaïla Sarr du wàccaat ànd ak Watford, mais mën day des ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi, gannaaw boo xamante ni club yi ñu ngi koy xëccoo foofule ca championnat bu Angleterre. Ki nga xamante ni nag mooy Keita Diao Baldé, moom nag lu méttee ko dalde ak clubam boobu nga xamante ne mooy Cagliari. Cagliari dañoo dal di wàcc ci li nga xamante ne mooy Série B, muy deuxième division bu dégg nga maam Italie, gannaaw boo xamante ni kat benn point képp moo leen teewoon a des ci li nga xamante ne mooy championnat bi. Waaye daal dégg nga maam loolu moo leen tax a wàcc. Kon jamono yi ki nga xamante ne mooy Keita Baldé, bu dee day des ci club boobu di Cagliari, moom saison déwén bi daf koy def ci li nga xamante ne mooy Série B di deuxième division bu Italie. Ki nga xamante ni nag mooy Robert Lewandowski, kayit xibaar baa ngi biral ne Barcelone def nañu offre bu toll ci dégg nga maam 35 millions d'euros ngir war ko mën a signer. Voilà, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, maanaam semaine bii ñu weesu rek, ñi nga xamante ni ñoo di Barcelone dal dinañu def li nga xamante ni mooy benn offre boo xamante ni dina mu ngi toll ci 35 millions ngir signer ki nga xamante mooy Lewandowski, bi nga xam ne ñii de Bayern na ñu ngi dëgëral ba tey di wax ne maanaam bàyyiwuñu xel mukk bàyyi ko mu dem, waaye ak lu mën a xew dinañu ko bàyyi, ndax Lewandowski moom nee na du prolongé, day dem. Kayiti xibaar baa ngi biral ne kon li nga xamante ne mooy offre Barcelone boobule, ñii de Bayern na joxe guñ ci seen tontu. Voilà, ñu ngi xaar nag ba xam ñoom lan la ñuy wax, waaye daal joxe guñu benn tontu ci li nga xamante ne mooy offre boobu nga xam ne teg nañ ko te mu toll ci 35 millions d'euros.
Ki nga xamante ne mooy attaquant wu Arsenal bi lee nga xamante ne dégg nga mooy Alexandre Lacazette, kayit xibaar bi ngi biral ne Stade Rennais bëgg nañu ko. Stade Rennais di club bu Alfred Gomis ca France bëgg nañu ki nga xamante ne mooy attaquant français bi la di Lacazette, toll ci 31 ans. Kayit xibaar baa ngi biral ne du ñoom képp a ko bëgg nag, waaye Olympique Lyon ñoom itam bëgg nañoo signé ki nga xamante ne mooy Alexandre Lacazette, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Liverpool ñoom daal dinañu complété signature ki nga xamante ne mooy Fabio Carvalho bi nga xamante ni moom ab international portugais la, wala boog portugais la. Moom kii di Carvalho bi nekkoon foofu la ca Fulham, nekk xale nag bu mën a football. Voilà, moom ab militaire la. Buy sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, transfert boobu moom officiel na, ñu ngi ko jëndee lu toll ci 5 millions de livres sterling, mooy xaalisu Angleterre, ak 2,7 millions de livres yoo xamante ni yooyu bonus lay doon pour ñii di waa Fulham. Buy sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, transfert boobu moom complété na. Fabio Carvalho dal dina ñëw foofu nga xamante ni dégg nga mooy ca Liverpool. Manchester United, gannaaw ñoom itam saison bi nga xam ne def nañu ko ni ki ren ji muy saison bu difficile pour ñoom, mujjee nañu sax qualifié ci li nga xamante ne mooy Europa League de. Waaye daal bu ñuy xool li nga xamante ni moo leen dal, suñu koy seet mel na ni problème mu défense dong mooy seen problème, ndax kat ñii di Manchester United, bu ñu xool li nga xamante ne mooy seen goal différence, zéro la ñu am, zéro zéro. Maanaam li ñu dugal ci ay bi ci saison bi, li ñu toll la ñu encaissé. Manchester United, équipe bi li mu dugal ci ay bi yëpp encaissé waat na lu ko toll. Loolu nag li muy wane mooy maanaam problème mu défense bu nga xam ne dal dinañu koy am ñoom waa dégg nga ma Manchester United. Te nee nañu lu toll ci 32 at a ngi nii ñu def li nga xamante ne mooy dégg nga maam goal différence bu bonee nii ci saison, maanaam depuis 32 ans lu mel nii mosul leen dal ñoom waa Manchester United. Kon zéro la ñu am ci li nga xamante ni mooy goal différence bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi. Ki nga xamante ni mooy Mbappé kat moom, kayit xibaar bi day biral ni moom dikki démb wala barki démb, gannaaw bi nga xamante ni daal annoncé na ci ne day des foofu la ca Paris Saint-Germain, ci saa si ci bis bi dafa daal di perdre lu toll ci dégg nga maam 700 000 followers ci li nga xamante ni mooy Instagram ci benn bés. Voilà, kon ñi nga xamante ne dañuy doon topp Mbappé ci li nga xamante ne mooy Instagram bi, lu toll ci 700 000 dal dinañuy désabonné ci chaîne Instagram am boobu nga xamante ni dégg nga moom Mbappé amoon na ko. Loolu nag xëy na day nekk ñoo xamante ni xëy na safoo woon nañu ko, jàppoon ne njortu nañu mu dem Real Madrid wala bëgg nañoo dem Real, waaye bi mu annoncé ne daal day génn foofu nga xamante ni mooy day des foofu nga xam ne mooy Paris Saint-Germain rek, ñoom ñëpp dañ ko unfollow, maanaam désabonné ci li nga xamante ni mooy site am boobu di Instagram. Mu toll ci nag 700 000 nit buñ sukkandikoo ci kayit xibaar yi. Atlético de Madrid moom lépp loo xam ne war nañ koy def rek war nañ ci boole di ñaanal ki nga xamante ne mooy Diego Simeone wala di ko delloo njukkal saa su ne. Kayit xibaar bi biral na ne day 10 at a ngi nii yoo xamante ni at bu jot Atlético de Madrid dina nekk premier mbaa deuxième wala troisième ci li nga xamante ni mooy championnat boobu di La Liga bu espagnol. Ndax kat kayit xibaar bi ngi biral ne 10 at avant ki nga xamante ne mooy Diego Simeone di ñëw, maanaam balaa Diego Simeone di tàmbali tàggat club boobu di Atlético de Madrid, toog nañu 10 at yoo xamante ni mënuñu woon nekk sax troisième ci li nga xamante ni mooy championnat boobu. Waaye bi Simeone ñëwee ak léegi, maanaam bu ñu nekkul troisième dinañ nekk deuxième mbaa sax ñu gagné championnat bi, ndax kat ci 10 at yi gagné nañu La Liga ñaari yoon, nekk fi li nga xamante ne mooy second wala voilà, nekk fi second ñaari yoon, nekk li nga xamante ne mooy third position, muy troisième lu toll ci juróom-benn yoon. Muy 10 at yoo xamante ni ñu ngi bokk ci li nga xamante ne mooy top 3 ci li nga xamante ne mooy championnat bu Espagne boobu di La Liga, dégg nga maam, grâce à ki nga xamante ni mooy Diego Simeone. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fees ci ngir ngay mën di jot xibaar yi wér te leer ci wàllum tàggat yaram saa su ne, da ngay abonné ci chaîne YouTube bi di Sen Sport 221. Lépp lu fi ruus ci xibaar di nga ci dal di jot ci nu mu gën a gaawee.